Secret bii nag delloo si lu ñu sàcc la. Képp koo xam ne dañ laa sàccal dara, ak lu mu mën a doon nag, ak nu mu mën a toll, nga bëgg ki ko sàccoon delloo si waat ko ba mu dellu si ci say loxo, insha Allahu taala, na nga def secret bi nga xam ne moom la ñu lay fas yéene jox. Wala sax nit ki nga xamante ne dafa réeral dara, ku réeral dara bëgg lu mu réeral mu feeñ, incha Allah na nga ko def ci kàttanu suñu Borom tabaraka wa taala. Misaal, bu fekkee da nga am place, luñ la sàccal ñu sàccale la ko sa biir place, wala luñ la sàccal ñu sàccale la ko sa biir néeg, wala ñu sàccee ko sa biir kër. Bu dee sa biir kër, lii boo koy def ci biir kër gi nga koy def. Bu dee sa biir place, boo koy def ci biir place bi nga koy defee. Bu dee sa biir néeg, boo koy def sa biir néeg nga koy defee. Jar na sax boo ko mënul nga xool xale boo xamante ni mën na ko, nga toogloo ko sa biir néeg, ne ko damaa bëgg nga jàngal ma nangam ak nangam ak nangam, nga neexal ko mu defal la ko, Yàlla delloo si la ko, incha Allahu taala. Yomb na, da ngay jàpp ba sell, jàng suuratul Fatiha. Fatiha nag soo ko déggee mooy alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din ba ca wala dolina amin. Nga jàng ko ñaati yoon? 28 fois, 28 yoon. Dégg nga? Boo noppee nga wax lii: yaa rijaalallaahi, yaa rijaalallaahi ajibu, yaa awliyaa Allahi wa raddu ilayya ma suriqa minni barakallahu fiikum. Maanaam boo jàngee suratul Fatiha 28 fois ba noppi, lii ngay wax: yaa rijaalallaahi ajibu, yaa awliyaa Allahi ajibu wa raddu liya ma suriqa minni barakallahu fiikum. Lii rek ngay wax, incha Allahu taala, luñ la sàccal dana feeñ ci kàttanu suñu Borom tabaraka wa taala. Weexal gi mooy nga aimé vidéo bi, boo noppee nga partagé ko ngir ñëpp mën cee jëriñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, jërë ngeen.